Téléspectateurs yi, nuyu te nañ leen, ziyaarati nañ leen. Ñu ngi nii en face tribunal bu Géejawaay. Tey nag Mbay fi mu toll nii xol bi sedd na, kontaan na, ndax bàyyi nañ jigéenam Maam Waalo. Mbay, bi nga duggee ci tribunal bi ba yëg décision boobu, loo wax?
Alaaj Medoune, dama ni Medoune di santaat Yàlla, di santaat yonent bi, di santaat procureur, monsieur le procureur, di ko sant, di sant procureur, di ko comprendre nga, di ko maa ngi koy sant, di ko gërëm. Neewoo ñu mu nexe mbaay, comprendre nga, parce que démb vraiment su ko neexoon ma jàllale Maam Waalo, mais dafa comprendre Maam Waalo, xam situation Maam Waalo ak doom ji, comprendre nga, mu xam ne Sénégal yëpp en cœur lañ jox Maam Waalo. Xam nga li ma la wax, mu ne ko bu ko defati. Léegi nag di sant nag ki nga xam ni mooy monsieur le waa même waa cybercriminalité, seen yaram neexul, ku mel ne Gassama ak ñoom kii bi ñuy indi fii Maam Waalo dem, seen xol neexul comme parce que ñiiramtal yi ñu ne xam di leen sant ñoom ñëpp. Nee naa leen liggéey bi ñun site internet yi ak ñun ñi nga xam ñoo nekk si TikTok bi ak waa cyber ak takk der yi, ñun ñoo war a jàppalante, parce que ñun ñooy suñu liggéey yi benn la quoi. Dañuy wax ay erreur, ñoom ñuy jël si. Léegi nag nañ ñuy dawal yërmande, parce que liggéey bi ak plainte yi ñoo ànd, comprendre nga. Da ngay jékki-jékki sa yaram su tàngee rek da ngay wax lu ëpp, comprendre nga. Di Médoune nag, maa ngi samp foofu di jégaluwaat Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Ku nekk xam na ne Oustaz, waaw, ku nekk xam na ne Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall sama xarit la. Su ma amee dépense moo ma koy may. Di ma démb dafa def benn vidéo boo xamante ne vidéo boo xam maa su ma diggante ak moom la, dañ doon kaf. Oustaz Modou Fall dafa may wax lu raw loolu. Nit ñi nag noonu yi préparé, comprendre nga, noonu yi nga xam ni ñoo bon rek la ngaamu si kii ko di ko partagé, comprendre nga. Maa ngi ko siy jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Génnu Mame Wallo tey, loo yëg?
Xol bu sedd guy. Mais nag maa ngi dégg nit ñi naan ay na arrêté live fi, du bàyyi live fi tey, du ko bàyyi ëllëg.
Ah bon?
Non, parce que si lay suturloo dafa am ñaar. Mame Wallo équipe nationale la yenu si ginnaaw.
Njaboot.
Njaboot moo ko njaboot te su Mame Wallo voyage yi su demee biir Dakar sax, su yàggee sax warul yàgg, comprendre nga. Ñi ne ñi nekk si ginnaaw nag bëggoon koo pëtëxloo, ñëpp yëg nañ leen. Pour ñoom Mame Wallo kuy lambar lambar rek la dem. Mame Wallo dafa am link comme ñoom, comprendre nga. Mame Wallo du dof, dañ koo naroon pëtëxal. Li ma dégg lépp lépp, Mame Wallo dañ koo naroon pëtëxal, comprendre nga. Mais Médoune, incha Allah lépp na leer, incha Allah. Comprendre nga, nañ ko bàyyi mu liggéey, xale bi nañ ko bàyyi mu liggéey.
Dégg naa da ngay woote beneen conférence de presse.
Damay woote incha Allah beneen conférence de presse ah ba grâce Mame Wallo, comprendre nga. Médoune, nañ bàyyi Mame Wallo.
Mbay, am na ñoo xam ne ñu ngi lay jëw.
Waaw.
Nee nañ doom jee tax nga sonnee ci nii. Ñëpp a ngi koy wax. Lii looy toog.
Non, doom sama xarit dama ko yërëm. Doom ji dama ko yërëm rek, du dara. Doom ji dama ko yërëm, mama abi dama ko yërëm rek moo tax, mais du dara.
Waaw Médoune.
Ah.
Tey maa damaa xëy gis mu génne ay sow ardo, ay dolli ma caakiri.
Da nga doon saraxe.
Pour Mame Wallo.
Oh Mbay.
Comprendre nga.
Mbay, ndeysaan.
Waaw, Mame Wallo doom ji ñu ngi siy yàq naan di naan damay dem foofu di yàqataan ak yooyu, comprendre nga.
Di la.
Yàqataan ak yooyu, nañ bàyyi yooyu, comprendre nga, nañ bàyyi mu loolu. Buñ yàq sama ànd ak Mame Wallo.
Déedéet, loolu amul.
Buñ ko yàq, buñ ko yàq, buñ yàq sama diggante ak Mame Wallo. Doom sama xarit la, comprendre nga. Doom ji 10 ans nan laa koy yàqataane?
Déedéet, ëpp naa def, bul tudd tur yooyu.
Waaw, nañ ma bàyyi di ma wax yooyu, di ma woo, di ma wax loolu, damay dof. Waaw, damay dof. Buñ ma wax loolu. Ay waay, Sénégal sonn naa, sonn naa si wax ji, sonn naa.
Sénégal ñaar nit ñuy ànd la ñuy bay.
Waaw, billaay sonn naa, waaw.
Yow càmmiñam nga.
Waaw, sama càmmoñ rek la, barki Rasulullaay, billaahi walaay taalaay. Nañ ma bàyyi ak moom, nañ ma bàyyi ak Mame Wallo. Fi mu nekk nii nag di nuyuwaat procureur di ko xam naa si kanam tuuti.
Di ko kon sa xarit la léegi.
Eh, sama xarit la. Démb mu ñaanal naa ko ñaan yu métti. Fi mu nekk nii.
Ku joxoon jikko noo koy def?
Ku ko joxoñ, barki Serigne Touba, xolal ma xolal, dama ne di ko na bàyyi di oso si siiru. Fi mu ne kuy saaga, incha Allah man maay récupérer saaga yooyu, envoyé ko di ko. Barki Alxuraanu Karim, léegi employé di ko laa. Di ko may am premier employé.
Kon Mbaye Kouthia bu Diko.
Waaw, may ko laa bu di ko, billaahi walaay taalaay, employé am laa. Barki Alxuraanu Karim, guy gi barki Alxuraanu Karim.
Baalu waatal ak Oustaz Modou.
Billaahi.
Baalu waatal ak
Waaw Médoune, saaga boobu tamit est-ce que Diko gis na ko?
Non, dañ maa xoolal oustaz, man la saaga.
Est-ce que di ko gis nga ko?
Daf maa neex, man la neex, sama xarit la, man la neex, man la neex. Na ma saaga.
Ay saaga de.
Non, na ma saaga, na ma saaga, mooy man la saaga.
Mais yaa ko dugal ci réseau yi.
Saagawul, ban la saaga ma dugg.
Mais mu ngi ci réseau yi, injure publique la. Public loolu ñëpp dégg.
Ay waay.
Ay waay.
Déedéet, léegi man la neex.
Mbay deful dara.
Defuma dara, defuñu dara, dañ ñëw jéggal ñun maag oustaz, mer na ko nag, mer na.
Mais yaa ngi Non, ci Mame Wallo sax laay ñëw, mais tey li ngay conseillé Mame Wallo, parce que procureur nee na ko moom na wàññi laay.
Bàyyil mais bul dugal mbay.
Waaw, na wàññi laay bi, mais wax ko mu Na jaay jaayam.
Na jaay jaayam.
Mais mën nga xaar mu bàyyi laay définitivement.
Déedéet, du ko fu mu jëm, fu mu jëm, lu muy dundee? Sénégalais yi ñoo koy jox mu lekk. Mame Wallo su bëggee 100 francs sax du ko am, gars yi ñoo koy ñoo.
Ci njaayam.
Waaw.
Baax na mbay.
Jeex na.
Soxna Ngoné, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Voilà, nga ñëw teew ci li nga xam ne mooy procès ki nga xam ne moom mooy Mame Wallo. Nga nekkoon kenn koo xam ne nag da ngeen bokk liggéey, waaye en dehors de ça njott nañ ko ne am ngeen yeneen relation yoo xam ne am ngeen ko entre yow ak Mame Wallo. Tey lan moo nekkoon sa taxawaay ci kaw ki nga xam ne nag mooy Mame Wallo?
Waaw, muy taxawaay bu rafet rek en tant que mu nekk sama consoeur, nekk tamit nit ku baax, nit koo xam ne tamit ñoo bokk fi ñuy liggéeyee Feeling Dakar, macha Allah. Mu am tey nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay problème depuis barki démb ba tey. Yaakaar naa ne ñun ak moom ñoo nekk ak monsieur Diop ak madame Diop di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Depuis bi ñu nee arrestation bi, ñu koy toppee li nga xam ne mooy injure publique, nga xam ne procureur moom moo autosaisir ci moom. Loolu la ñu wax d'après ñu nekk ak moom ba tey, macha Allah, Yàlla suñu borom def ci li nga xam ne mooy jàmm, suturaal ñu.
D'accord, ñu gis aussi taxawaay bi ngeen xam ne taxaw bi ma xam bi nga xam ne nag démb taxaw ngeen ko ki nga xam ne mooy Mame Wallo, parce que ki nga xam ne mooy patron am ñëw na fii, yendu fi ba procès bi jeex, muy doog a dem. Moom nag aussi ñu jël li nga xam ne mooy avocat Maman Vulgaire aussi def la même chose, Aïda Patra aussi def la même chose. Mais taxawaay bi nga xam ne nag taxaw nañ ko ki nga xam ne moom mooy Mame Wallo tey, bi nga gisee taxawaay boobu noonu ak aussi ci réseaux sociaux yi, xale yi aussi nekk di jàppale ki nga xam ne moom mooy Mame Wallo à travers seen message ak seen encouragement yi nga xam ne ñu ngi ko doon envoyé Maman Abi.
Waaw, macha Allah, loolu nag mu nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la, macha Allah, parce que nit ki Mame Wallo dafa nekk nit ku baax ba pare dafa bokk ci ñun. Su toogee tey ba nekk am ay jafe-jafe wala am li nga xam ne mooy problème, loolu moo ñu war ci saa su nekk naan ko mention spéciale monsieur Diop, le DG de Feeling Dakar. Moom itamit mu fekk ko Sénégal, mook jabaram, ñu am ci li nga xam ne mooy taxawaay bu rafet. D'ailleurs dafa génnee li nga xam ne 3 millions la tegoon ci table ji ne avocat lu mu laaj ma jox ko. Macha Allah, gis ngeen démb avocat bu mag yoo xam ne ci avocat Sonko yi la bokk, mu nekk suñu avocat ñun ñëpp Feeling Dakar, moom la jël tey indi ko. Macha Allah, dañu am mbégte rek ak kontaante, waaye sant nañu Yàlla bu baax a baax parce que Mame Wallo est libre, même lu muy mënta doon libre na te dafay delluwaat li nga xam ne mooy këram ak ci ay njabootam ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, bëggee ñu ko woon nag nii, waaye nag sant Yàlla bu baax, ndax bu ñu sañoon tey Mame Wallo dañ koy fekk fu ne ba mu des lii.
Mu mel ne aussi dossier bi Yàlla moo ci def jàmm, mais dossier bi dafa nekk dossier
Waa, dossier bi Yàlla moo ci def jàmm ak salaam ak xéewal, parce que ñun Yàlla suñu borom may nañ ci wàllum baatin ak seet, mais boo ko xoolee da ngay xam ne Mame Wallo da doon dem, parce que dossier bi da doon tëdd kaso. Waaw, bu baax a baax a baax a baax, parce que lan moo waral loolu? Dossier bi dañ ko toppee loo xam ne injure publique, xuloo boo xam ne daf ko fi amee woon ak Roxu il y a 3 ans de cela. Dossier boobu, vidéo yi dañ ko wàccee waat ndax lan? Di xeex ak diaboliser wàllum TikTok bi. Li may wax ci saa su ne, TikTok ku ci nekk da nga xuloo, da nga xeex, di nga rayante, c'est le miroir du diable, baaxul. Boo fa nekkee seytaane da lay booster, da ngay wax ak xuloo ak si saa su ne. Loolu nag bi mu amee, loolu moo ko indil lii ñu toppee waat ko. Ndekete am na pétition boo xam ne dañu ko signé woon ci ginnaaw pour tëj Mame Wallo. Amoon na doomam y a 15 jours de cela, dugaloon na ko ci ab live. Loolu ñàkk a jàngam moo ko waral ak ñàkk xamam moo ko waral. Ku nekk prison nga dugal ko ci ab live naan ko waxal ak askan bi, am nga droit woote, mais munoo ko génnee li nga xam ne mooy publiquement. Mu nekk ay erreur ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ ko jël teg ko ci ndoddam ci saa su nekk. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy li ñu toppeewu li nga xam ne moom mooy Mame Wallo. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne lu ñu naqari la, mais kon Yàlla suñu borom def nañ ci jàmm. Ñaaw a gën dee. Heure bi dem prison am contrôle judiciaire moo ko tane, ngay dem di signer di dem ak a ñëw. Yaakaar naa ne moom moo xaw a tane ci saa su nekk. Alhamdulilah rek la ñuy wax.
Mais aussi est-ce que jotul aussi famille am ñu gën ko encadré, kenn koo xam ne xëy na jàng na moom bu Mame Wallo di laay moom mu taxaw, bu Mame Wallo di wax lenn loo xam ne xëy na day déborder, mu ne ko maam bul wax lii, yemal fi, parce que ki nga xam ne mooy doomam mu ngi ciy bay li nga xam ne mooy kéemtalaay kàttanam. Mais comme ni ñu koy waxee, kàddu doom mënul am dëgg ci kàddu yaay.
Déedéet.
Da nga koy gis sax mu naan ko yaay noppil, bul wax, mu ne ko damay wax. Mënoo xëccoon ak ki nga xam ne mooy sa waajur. Mais aussi famille bi il faut ñoom jël seen responsabilité, am kenn koo xam ne moo fay toog ci biir kër gi. Bu Mame Wallo di laay mu ne ko yemal fii, waxal lii, bul wax lii.
Waaw, loolu moom tamit mënut a ñàkk, foog mu am, parce que Mame Wallo jàngul. Mooy li may wax, TikTok c'est le miroir du diable.
Boo ci nekkee toujours da ngay excité wu, daf lay wax loo, da ngay mel ne dañ lay booster, parce que miroir ngay jàkkaarlool. Li ngay jàkkaarloo, da ngay defe ne sa téléphone la, mais du sa téléphone. Li ngay jàkkaarloo, am na ñeneen ñoo xam ne tey ñoo lay booster. Te soo paree yenn saa yi nga gis ku la saaga nday faux compte, nga yaakaar ne nit la saaga sax, fekk jinnee la saaga. Léegi dañuy bëgg nga fayu indi ay sa bopp ay problème ci saa su nekk. Loolu la. Man daal su ma sañoon, comme li nga wax noonu tamit, c'est vraiment rafet na ñu xool ko buy live, mënut a ñàkk live, parce que tamit dafa nekk ci ay problème, nekk ci ay situation, ay doomam ñi ngi prison. Nit la koo xam ne ku jàmbaare la, jigéen la boo xam ne sësul fenn, day live jusqu'à 7 heures du matin ndax am lu mu am, ànd ak doomam di live. Kon kooku mënoo ko ne bu live, mënoo ko tere, parce que ci lay lekk, ci lay naan, ci lay dund. Kenn yoru ko, moom moo yor boppam, yor li nga xam ne mooy ay njabootam. Nga nar a togg chaque jour ñaari bool di ko yóbbu ñu ay prison ñoo xam ne bokkuñu chambre, war a yor sa bopp, war a yor sa njaboot, nekk na loo xam ne lu doy waar. Mais daal loolu danañ ci veiller. Man dinaa waxtaan ak moom, d'ailleurs këram laa jëm nii sax, danaa waxtaan ak moom, waxtaan ak ay mbokkam bu baax. Buy toogati di live, na am ku koy assister di ko xool, mu bañ a wax, bañ a déraper ci saa su nekk, parce que maa bi xale la, am na lu bëri loo xam ne du ko mun. Même bi mu njëkkee live génn naan Maam Ndiaye waxoo ma nangam, man maa ko woo téléphone ne ko génnal foofu. Après dañ lay diaboliser, dóor la ci kaw sénégalais yi, favoriser sa mariage, parce que tim yi ñoo indi yii yëpp. Timu Maam Ndiaye, timu Maman Vulgaire, jël ci bii dóor fii dóor fële, te Maman Vulgaire amul ak benn problème ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye nit ku baax la, defal na Maam Waalo lu ne. Man Maam Ndiaye, Maam Waalo tekk na ne ma Maam Ndiaye defal na ma lu ne. Ma ne ko boo ma ko waxul, liveal na la, defal na lu baax. Maman Vulgaire yi tamit jël na la yóbbu la ci foire, teral la, jox la nga jaay, loo am def sa bopp. Ma ne ko yëpp ab géwal nga, àndal ak ñëpp, nga sekk ak ñëpp jàmm, Yàlla baax na. Waaw, aywa, jërëjëf.